Jërëjëf Aliou, reportage bu am solo ñeel sunu mbokk mool yi. Soxna Ndeye Khady, du ñu sori plage bi de waaye.
Duñu sori plage bi, ci plage bi sax la ñuy des, ndaxte fi nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Ngor ak ca Soumbédioune, gis nañ ni jamonoy vacances la ñu nekk, waaye nag am na petit commerce yoo xamante ni ñenn ci Sénégalais yi dañuy faral di ko amal ci plage yooyu, jëm ci wàllu col ko, jëm ci wàllu li nga xamante ni moo di lekk. Dañ ciy ànd ak Fatou Bintou Ndour.
Heure à 0 heure presque, dañuy dem tax parfois ba 2 heures.
Fii ci plage Ngor, ci bunt bi ngeen gis jaaykat yi tàllal fi seeni ay robe, sac ak chapeau plage yi nga xam ne moom la ñu fi ñëw di utiliser ngir mën a féexlu bu baax. Waaye nag ci période tàngaay bi, ñoom ñu ngi ci seeni activité ngir mën ci suturlu.
Léeg-léeg mu dox, xam nga, léeg-léeg tamit du dox, waaw, parce que jaaykat yi moom bëri na, ku nekk tamit sa wërsëg. Daanaka 2 ans laa fi def rek, yàgg ma fi parce que maag sama mag bi ñoo fi nekk.
Mu nekk géej boo xamante ne dañ fi faral di ñëw lu bari, wante jaaykat yi ñu ngi écouler seeni ay produits.
Fii la ñu nekk, fii la ñuy fanaan. Casamance la ñuy jógee, yàgg nañ fii si géej bi. Waaw, def nañ fi ay 10 ans, 15 ans ñu ngi fii nii. Ñu ñoo fi, ñu ñooy dalal client yi, ku ne moo fiy ñëw.
Bon, fii activités yi, bon, le soir lay gën a dox quoi, à partir de 17 heures ba la nuit.
Gannaaw bi ñu jógee fii ci géeju Ngor bi, ñu daal di jàll fële ca Soumbédioune, fi nga xamante ne ni commerçant yi ñu ngi fa bëri loolu, waaye itam ñoom ñiy jaay mbirum lekk, ba tax na client yi di leen fi fekk bu baax.
Client yi ñu ngi ñëw de, mais patron yi fayuñu. Ñu ñooy gérer lépp.
Waaw, ñu ngi ñëw tam, mais pas noonu comme nu mu noo ñëwee avant. Ñu ngi jaay moom, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaw.
Kii di Cheikh Tidiane Ndiaye moom mu yëngatu ci wàllum njaay bi, moom nag jàpp na ne affaire yi dëgër na loolu, waaye terewul saa yu xëyee rek daf siy nekk.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que tamit moo gën sàcc quoi, parce que nit moom foo nekk da ngay sant suñu Borom.
Même su fekkente ne petit commerce bi ñuy def gisuñu ci seen bopp bu baax, muy Ngor wala Soumbédioune, jaaykat yi ñoom saa yi ñu xëyee dañ siy nekk ngir mën a suturlu ak dalal client yi ci anam bu wóor.
9h24 minutes, ñu jaajëfal Fatou Bintou Ndour. Ndeye Khady, la suite ci wàllu tàggat yaram.
Waaw, dañuy des ak moom Fatou Bintou Ndour nga xamante ni daal dina nag ñëw ci wàllu tàggat yaram, jagleel ko ki ñuy woowee Vozinha Hassem ak Vozinha ak Hassem Hassan.
Sànq reprendre nañ ma ne ma c'est Vozinha. Parce que xam nga Cap-Vert dafa def performance quand même ci Coupe du monde bi. Seen gardien de but bi vraiment ñuy féliciter les Cap-Verdiens et les Cap-Verdiennes.
C'est important. Cap-Verdien, Cap-Verdien yi kon am nañu ndam, ndax kii di Vozinha ak ki nga xam ne moo di Hassem Hassan daal dinañu wane seen bopp bu baax ci mondial bi nga xamante ni ci la ñu nekk. Mu nekk mbir moo xamante ni kon dañ ci dal di ànd ak ni ma ko waxee sànq ak Fatou Bintou Ndour.
Coupe du monde 2026 bi dafa ànd ak ay sensations yu fort, rawatina gardien de but bu Cap-Vert bi nga xam ne dafa wane boppam bu baax ci mondial bi, mu di Vozinha, moom mi nga xamante ne nii def na ay temps fort yu mag ci Coupe du monde bi, rawatina jongante bi mu doon amal contre Espagne, mu nekkoon seen match bu njëkk ci mondial bi. Gannaaw arrêt décisif yu mu def ci mondial bi ak ay réalisation yu am solo, moom mii di Vozinha, compte Instagram am bi dafa gën a bëri abonné, rawatina 28 millions d'abonnés yu koy topp. Mu nekk loo xam ne dafa gën a màgg ci carrière footballam, moom mi nga xamante ne nii en deuxième division portugaise la nekkoon ci année 2025 2026 bi, waaye daal dina def ay prestations yu rëy. Suñu xoolee joueur bi di Hessim Hassan, moom tamit même réalisation la def ci mondial bi. Natifu Bagnolet bi moom nag daal di frappé fort ci Coupe du monde bi, gannaaw bi mu defee ay réalisation yu rëy ci tournoi bi. Loolu moo waral mu grimpé bu baax, gën a dem ci kaw ngir yenn club yi mën ko jënd.
Jërëjëf Fatou Bintou Ndour. 9h26 minutes, wàllu tàggat yaram. Démb ci guddi ñu fàttali ni France éliminé na Maroc 2 buts à 0. Donc suñuy frères marocains yi malheureusement mujj nañu toog. France donc di dem demi-finale bi nga xamante ni compétition bi passé, Coupe du monde bi passé, Maroc yeggoon na fa, waaye ren Maroc quart de finale la yem. Ñu leen di féliciter, di leen encourager. Wàllu xibaar ba tey, laataa ñu dalal suñu gan di ministre Samba Sy, nekkoon ministre du travail, moom mooy ministre du travail bu mujj ci nguuru président Macky Sall. Ñu nar a waxtaanee ak moom Wàllu réforme code du travail ak code de sécurité sociale, waaye itam wàllu politique dinañ ko dalal léegi léegi. Waaye laata loolu, soxna Ndeye Khady, dañuy yeggali ak Pape Cheikh ci li yéenekaay gën a fësal tey.
Waaw, dañuy eggale ak Pape Cheikh ci li yéenekaay yi gën a fësal niki tey jii. Pape Cheikh, ñu wëyal.
Waaw, grève générale de lañ fi wax. Grève générale nag moom moo bi dafa pata, dafa rëy ba xam yegg na fa wala journaux yi ñoo ko ni tuddee, mais nee nañ grève générale la ñuy xaar tey ci Sénégal. Grève générale nag bu amee ci réew mooy léppay taxaw, dara du yëngu, kenn du liggéey, kenn du dem, kenn du dikki. Grève générale boobu bari na ci yéenekaay yoo xamante ni dellu si nañ si, daal di jox tamit Mamadou Lamine Dianté kàddu gi, moom muy wax ne fi ñu ko jaarale sax ba bëgg ko defal ñoom syndicalistes yi dañu jaarul ci yoon. Moom loolu la wax. Grève générale bi kon ci Le Quotidien moom ñëw na ci. Gannaaw Le Quotidien ñu dem ci L'As. L'As tamit nee na grève générale des centrales syndicales tey jii la ci àjjuma ji. Dianté moom mu ngi supplier, supplier daanaka mooy saraxu, mu ngi saraxu liggéeykat yi ñu bàyyi seen mot d'ordre boobu, ndax grève générale moom du jamono ji la ko Sénégal attan. Ci loolu ba tey ñu daal di ñëw ci tuuti tàggat yaram ak Edouard Mendy ci L'As ba tey, moom mi nga xamante ni mu ngi xutba waa fédération, xamal na leen ne daal échec bi nga xamante ni am nañ ko fële ca mondial ba nekkul loo xamante ni dañ ko war a jaar rek jàll di ko naxasaale. Dañu war a teg mbir yi ba mu leer, ñu daal di koy jàngat niñ ko war a jàngatee. Bu ko defee ci lañ ci génne dem ci leneen. Ci tàggat yaram ba tey ñu xamal nañu Sadio Mané moom nee na carrière internationale am dakkal na ko, maanaam mondial bi ginnaaw Belgique booboo doon matcham bu mujj bu muy sole maillot équipe nationale bu Sénégal. Ñu ñëw ci L'Observateur, moom tamit ñëw na ci loo xamante ni xew na foofule ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ndaxte waa COUD ñoom ñoo mer ba fut. Yéen a ngi fàttaliku xeex ya amoon foofule ca campus ba, ba étudiant bii di Abdoulaye Ba ñàkk ci bakkanam. Ñu ne dafa tëb. Léegi nag police lañ dénk enquête bi. Police nag dafa jël ñett ci ñoo xamante ne dañ nekk COUD foofule ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, teg leen loxo ci cadre enquête bi. Waa COUD nag ñoom nee nañ kenn mosu leen gis ñuy xeex ak ay étudiants. Ñoom bu ñu fa nekkul woon sax xëy na du yam rek ci Abdoulaye Ba, ay bakkan yu fay rot. Ba tax na daal ñoom ñu ngi sàkku sax ñu jëlee enquête bi ci loxol police, ndax police dafa bokk ci mbir mi, kon mënul àtte ba pare dem mu doon àtte bu maandu. Ñoom daal nanguwuñu ñett ñu ñu bëgg a joxoñ baaraamu tuuma ci faatu ko Abdoulaye Ba, jiiñ leen ko. Amul keneen koo xamante ni loxoom taq na ci deret ji lu dul rek waa COUD. Ñoom nee nañ loolu mënuñu koo dégg. Waa COUD loolu lañ xamle ci jano bu ñu doon jano ak kon lenn ci taskatu xabaar yi. Kon ñu dem ci bu ñu génnee kon foofule dañuy dem ci Yor Yor. Yor Yor moom ñëw na ci tanière bi, nee na El Hadji Diouf, Fadiga, Kouyaté, nee na gaynde yu màgget yooyu daal xamul lan la ñuy def ci biir tanière bi. Ñoom daal benn retraite bu neex lañ leen fa dugalal. Ay ancienne gloire la ñu yoo xamante ni tourisme la ñuy gën a def, tourisme de luxe, ànd ak gaynde fu ñu dem ñu dem. Mais bu ñu indiwul ay problème, indiwuñu ay solution ci biir gaynde yi nga xamante ni ñoom ñooy gaynde football yi. Sud tamit ñëw ci li nga xamante ni mooy front social bi. Nee na échec la ci négociation yi, mais échec bi mu ngi gën a jëm ci wàllu lu ñuy wax code de la sécurité sociale. Loolu moom mooy fi nga xamante ni daal gouvernement bi ak syndicalistes yi dañ fa réeroo dëggantaan, mënuñu fa juboo ci ñaar yooyule. Kon loolu la ñu Sud xamal. Soleil ñëw ci li nga xamante ni moom mooy social ba tey. Moom nee na infertilité, loolu moom mooy reportage am, maanaam couple yi nga xamante.